Na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm? Ah, tey nag man maa leen woolu woon yéen ñëpp, ndax soxla naa leen trop, ndax umpalewu leen bu ma ñëwee fekk leen ci kër gi ba léegi mosuñoo am jotaay bu mel nii. Dañoo nekk ci kër gi rek, kenn ku ne di dox nu la neexee, di waxee nu la neexee, di jëfee nu la neexee. Léegi nag ma toog ba xam ne man maay mag te maa moom kër gi, moo tax ma war leen a woo tey réunion. Ndax xam ngeen yéeneen ñi tey du tey sax toujours ndogu kenn, man sama biir néeg laay ndogoo man kese. Yéen kenn ku ne day génn dem lijjanti lu mu ndogoo, ñëw toog ndogu. Man nag loolu laa bëgg mu denc ci kër gi, ndax man seen yaay laa, man ngeen fekk ci biir kër gi. Dëgg la sax, ni ma leen fekke woon ci biir kër gi neexuma woon, moo tax ma doxalee ni ma doxalee ak yéen. Waaye yow Aïda, yow moom macha Allah, ndax yow dox nga ci jéego yu bari, jox nga ma cër, xam nga man maay kan. Dama lay sant di la gërëm. Léegi nag damaa bëggoon nag ñu waxtaan, ndax Olof Njaay nee na réeroo amul, ñàkk waxtaan kese am. Waaw, damaa bëggoon ñu dajale, ñu def ndogu. Man sax jërul sax ngeen di dajale, ndax man soo leen waxee loo leen bëgg togg rek, mën naa dindi jox leen, ngeen xool lan lañ war a defar ndogu, lan lañ war a togg reer, ñu defar ko ñu reer, ñu togg ndoo, ndogu ndoo, reerandoo. Ndax lu dul jàmm moom, jàmm moo ko gën. Man daal loolu laa amoon ci lu ma lay wax, ndax xam ngeen barki démb li dal na bu ñu ci biir kër gi, jékku rafetul.
Bonjour tout le monde. Ah, madame, comment vous allez?
Ça va.
Ah, vous êtes en train de réunir là?
Ça va, alhamdulilah, ñëwal.
C'est bien. Ah bon, moi j'ai quelque chose à régler, hein. Prochaine fois, hein.
Ah, mënoo ñëw rek bokk ci réunion.
Non, tout ce que vous avez dit là, je suis parfaitement d'accord avec vous.
Ah.
Oui.
Waaw, kon baax na.
D'accord, merci beaucoup.
Waa kay, jërëjëf. Xam nga ni kii dafa maandu, kii duggul ci suñu dara. Nabou bu demee ba fekk mu teg butéelam mu di ko naan, ba keroog mu fi indi lu mu fi indi, xale bii tuuti mu damm keroog. Loolu rafetul, loolu lépp ñàkk déggoo la. Léegi nag damaa bëggoon yéen ñii kenn ku ne wax ci xalaatam.
يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما.
Daal dégg naa la, rafetlu naa yenn kàddu yi. Franchement, li nga wax tamit dëgg la, ndax di génn chaque jour di jëndi ndogu rek budget la, te je pense que suñ ko defoon fii ci kër gi ci lay gën a moins cher ci ñun. Te xale yi moom, je pense que lépp loo xamante ne nii wax naa ko rek dinañ ci ànd, parce que samay rakk lañ, en plus déggal nañ ma. Bien vrai que sikk nañ nag, waaw, mais ci côté déggal bi moom déggal nañ ma vraiment. Te yow tamit dañuy jël lépp rek delloo la ko, ndax yaa fi suñu yaay tey jii nii, yaa ñu boot ñun ñëpp. Donc loo si dogal lu nekk rek dañ la ci fekk.
Nabou, naka yaram bi, mbaa wàcc na? Ah, keroog moom na def na bêtise nag, waaye Yàlla baax na. Moom dama jaaxle moom. Waaw, léegi yéen tamit wax leen ci seen xalaat.
Ah, man de moom, vu que ñëpp xam nañ ma moom, kon Aïda bu waxee day mel ni wax na lépp. Mais tamit li ma bañ ci yeneen kër yi laa bëgg am fii. Wóoroo que yaa war a def tâche ménagère yëpp, yaay bale, yaay fomp, yaay togg. Te man Yàlla dafa
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ah, Assane.
Ça va, yaa ngi Yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi ci jàmm? Ça va, alhamdulilah. Ça va bien.
Naka tàngoor bi?
Ça va, alhamdulilah.
Yéen a ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Ça va, alhamdulilah.
Bismillah.
Sant.
Alhamdulilah.
Versement balaa leen doon.
Ah, versement ngeen doon?
Waaw.
Waaw kay, waaw, léegi téyel versement bi. Léegi yow xëccal seen bi nga ñëw nii toog sama wet, ndax yow ci réunion bi nga bokk.
Bon, man loolu rek laa amoon lay wax. Ensuite que bu fekkee togg reer, wax dëgg neex Yàlla moom, foofu moom ay moom foofu du sama domaine, mais omelette moom mën naa ko. Keroog fekk naa may defar omelette. Man bu ngeen ma joxee xaatal ma teg, mën naa def omelette ku nekk ñu ndékki.
Mais à part di nekk fii mel ni man maay seen jàmm, yooyu rek laay bañ, mais.
Nabou.
Man kay amul problème.
Nabou, yow dafa mel ni ba léegi kersa bee la jàpp. Firiir nag, lii du dara, doomu jàmbur, lii du dara. Ah, Assane mi ñëw na, daf ma doon indi versement sax, mooy keroog yi ngeen Jakarta bi ma ko jëndaloon. Waaw, waaye xale bu yaru la. Dama ne ko moom sax jarul muy dem ci àll bi wuti ndogu. Damaa bëgg bu ñëw ci kër gii ñu ndogoo ak ñeen. Loolu laa bëgg. Yow nag nee na tuutal gannaaw ay jàmm. Man sa yaay laa, du ma sonal de. Waaye déglu ma rek, man sa yaay laa, du ma sonal. Gis nga kër gi, boo fi bale da nga war a bale, boo raxasee da nga war a raxas ndax say morom kese. Ndax yow moom gisuma ngay bale, Ayda ak Nabou rek laa gis ñuy bale di fa weer.
Waaw, man kay maa ngi defar am.
Waaye am rek nga.
Affaire bi ma def parce que daa am ay coach yu ma war a dox nii.
Ah.
Waaw, daa am coach yu jàmm bu ma yor.
Waaye léegi yow bàyyi ci xel, dégg nga.
Amul benn problème.
Ndogu jotoo na nga wàcc nga ñëw ndogu si, dégg nga.
Amul problème.
Merci beaucoup.
Ok, merci yaay booy.
Kontaan naa.
Taxawal.
Macha Allah.
Yaay booy, xanaa dañuy cotiser wala?
Waaye léegi fi ngay taxaw loolu loo koy doy?
Boobu cotisation yii.
Moom ci jaaxal.
Ah, mooy laajte rek.
Maman, yow daal xoolal, loo décidé noonu la, ñu ngi sa ginnaaw rek.
Waaw. Waa léegi yaa leen na xaar, laaj ma kenn cotisation. Ah, man sama jëmm bopp naa leen jox ngeen toog. Léegi yow nag jéemal xool kii ay ak jéemal xool moo koy gérer ñu defar loolu, dégg nga.
Baxal bi mën naa ko de.
Mais maman, foofu moom, wàllum cotisation bi moom, kër dafa metti te benn loxo mënul gérer lépp. Man moom personnellement dama part, man lu ma ci mën a def dinaa ko ci def.
Moo ci tegu ma la ko de.
Yii garaaw loolu moom xoolal, du question la dara, maa ngi yow la ñoo ko bokk. Su doon sama yaay bi ma bàyyi ci kër ga la, dama ko koy defal, donc dama la koy ñaan.
Kii nag na ngeen ko comprendre, mu nekk sarfa kër, ndax kii moom comédien bu mag la.
T'inquiète pas, dinaa ko Waaw, baax na, ñu ngi ci biir.
Mën ngeen àgg ci biir. Ndax firi na, dégg nga. Wala ba léegi dangaa gën a
Ma tontu la. Nga ne comédien.
Ay waay kam waay. Comédien la.
Mais man maa ngi bougé, maa ngi ñëw léegi.
Man maa ngi ci biir kër gi, damay nelaw.
Xoolal li ne fàtt ci yaramam bi rek, mu sol ko mu ne ñàpp ci yaramam bi rek, boo waxee bala nga àgg rek xale bi ëpp la ko, ëpp la suuf. Waaye Yàlla baax na, lii du dara, sama wareef rek laay def.